Suuratu Tabat, lii mooy saaru Tabat. Danañ koy wax tamit suuratu Lahabin. Saar la woowu Màkka la wàcc. Mufassiruna yëpp d'accord nañ ci. Sababu nusool bi mooy bi aaya jële wàccee wa anzir ashirataka al aqrabina, Yàlla wax ko yonentu bi ne ko waaral say jege ñaale bala ngaa waar ñi la sori, balaa mbeddi mee set na kër gi set. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama taxaw ci doj wu ñuy tuddee Safa, commencé woote: yaa bani Fihrin, yaa bani Adiyin, mboolem butuun yi nekk Quraysh yëpp xoo na leen. Ñi ñëw dajee wër ko, mu ne leen su ma leen waxoon ne am na ay naaru góor yu ay jàmbaar war ñi nekk ci xuuru wi war a ñëw songu si leen, akuntum musaddiqiya, ndax da ngeen ma dëggal? Qaaloo naam, maa jarabna alayka illa sidqan, musuñu noo nattu ci yow lu dul dëgg. Mu ne fa inni lakum nadhirun bayna yaday azabin shadid, maa ngi leen di xamal ne ab waaraate kat laa bu leen di xupp ci safara su ngeen ma topput, di leen bégal ci aljaana su ngeen ma toppee. Ba mu waxee loola rek, Abi Lahab bàyyi taxam booba nga xam ne bu ñuy lim ñi ko gën a bañ, moo jël drapeau ba ci la ne ko rek: taban laka ali hadha jamaatana saayiral yawmi, toskare ñaal na la, toskare waral na la, ndax yow lii rek moo tax nga dagale ñu fii di wax lii ba tey, lii rek nga ñu doon xooyee. Yàlla nag képp ku xas yonantu bi Yàlla lay tontul, ku dal ci kaw Yàlla yonantoo lay tontul. Moo tax saar yim dend ak yépp am na xul, moom Tabat nekk ci diggante bi te amut xul. Xul yaayul kaafiruna am na xul. Yàlla mooma lañ wéetalut di xoote benn ñetteel ak ñeenteel ak juróom ak yu kenn xamut. Kon dañoo suulal Yàlla mbubb moo xamee ne nii jotut ko, mbaa ñu koy jéem a solal mbubb moo xam ne xëpp na ko. Yàlla wax yonantu bi ne ko tontul, moo tax mu indi qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Gis nga qul wallaahu ahad tamit ba ñu jéem a tasliis Yàlla di laaj yonantu bi ne ko sa Yàlla jig ñi yoo moom ci ban matière lañ ko liggéey, wurus laam, xaalis laam, lan la? Kon attaqué nañ Yàlla, yonantooy tontu, Yàlla ne ko qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaqi noona, qul a'udhu bi rabbin naasi noonu. Waaye nag tabat yadaa aw xasteew baay dëgg-dëgg kenn du ko yóbbante doom. Te Yàlla yëg na ne Abi Lahab li muy bon bon bàyyi taxu yonantu bi la. Moo tax nag bi mu jëmalee xaste wi mu jëm ci moom waxu na ko qul tabat yadaa, déedéet rek, Yàlla jël engagement boppam rek wax ci lu duhut qul. Ndax nag sa baay tëx wala sa baay nu mu mën a mel dafa am xorma ci yow. Gis nga Muusa bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, bàyyi la ci moom ndax moo ko yar, baayu yaram la, waaye jurut ko de. Waaye lim nekk di baayu yaram a tax Yàlla bàyyi fa xorma ja ne ko wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yadhakkaru aw yaxsha. Kon nag kooka duhut bàyyi ci deret ci moom, da koo yar rek ba mu def ca pale ba 30 at, keroog la ko door a génn, am 10 ans ca Suwaybu door a dellusiwaat. Yàlla di xormaal loola yar ga. Kon nag kii nga xam ne nag moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay, xorma jooje ci moom la gën a yell. Moo tax Yàlla ne maa jël engagement, yow lañ attaqué, maa lay tontul, du ma fa nekk ne la xul. Saar wi nag dañ koy wax abi la, dañ koy wax suratu Tabat, danañ koy wax suratu Masad, danañ koy wax maanaam suratu Abi Lahabin, ndax ñett yooyu yëpp ñu ngi ci saar wi. Loolu lépp dafay nekk tuddee lenn ci turu lépp. Baatab Masad moom la tëjee saar wi, xablu mi masadin. Boo ne suratu Tabat, baatab Tabat moom la ko hubbee. Abi Lahab, boo ne maanaam suratu Abi Lahab, ba tey Abi Lahab turam mi ngi ci biir. Abi Lahab nag.
Turam dëgg moo doon Abdul Usa. Moom au lieu que mu nekk Abdullahi, mais Abdul Usa. Te xam nga loolu lu ñaaw, lu bon la, du dëgg. Moo tax tamit Yàlla bi mu koy tudd jaarut ca turam, mais dafa jaar ci dàkkantalam, kunyatoom. Kunyatu ak laqab duñ benn. Laqab benn muy tagg ñeexal boromam wala muy xaste waral boromam. Kunyatu nag ñaareel foo ko fekk rek tagge la daan doon. Waaye Abi Lahab mii nag, kunyatum bi tekkiwut ne dafa am doom gi tudd Lahabin, déedéet. Ndax nga nekkoon ñu ne Muhammad Abu Qasim, nga dégg ñu ne Abu Omar, Abu Quhafa, demet noona. Waaye nag moom amul doom gi tudd Lahab bañ koy wax Abi Lahab. Dafa rafetoon xar-xaram ba di yànji ngir borom xalal la woon. Leeraay googa ak melxati ga moo tax ñu ko daan tuddee Abi Lahabin, di ko wooyee ba mujj laqab ba dafa mujj, maanaam kunyatu ba dafa dem ba far mujj muur tur wa, muur turam wa. Loolu tax ñu koy wax. Ndeke nag dafay dëggal rek lam war a doon ëllëg. Lahab mooy tàkk-tàkkal yu àndut ak saxaar. Dañ ko daan wax ngir ak xar-xaramam ba nam daan melxatee ci leer. Ndeketoo lañ doon wax dañ koo xamutoon, waaye lam doon tekki dëgg mooy kii nag safara la war a dem ëllëg, ndax daal mooy ki nga xam ne safara lay dellu ëllëg. Abi Lahab mooy borom jalangu ga, tàkk-tàkkal bu àndut ak saxar. Su ko defee nag, bi mu xasee yonantu bi naan ko tabbat laka ali hada jamaatana, Yàlla tontul yonantu bi ne Yàlla na torox, torox na sax. Arab day waxee loolu, ahlakahu llaahu wa qad ahlaka. Moom de Yàlla na torox, torox na sax. Ba loola wàccee mu ne li ma am ci halal, am ko ci doom, nu may toroxee? Yàlla ne maa agna anhu maaluhu, xalalam jooja mu donn ci baayam du ko jariñ dara. Wa maa kasaba, alal jim fàggu liggéeyal ko boppam du ko jariñ dara. Wa maa kasaba, doom yi ma am du ko jariñ dara, ndax alwaladu min kasbi abihi. Ba loola amee la wax ne ah, waaye li ma yonantu bi di tëkku, même bu xamoon danaa jël sama alal, jël samay doom, njote ko ci safara, man ma mucc ci. Yàlla weddi loolu le ko sa alal jile mënu laa njot ci safara, sa doom yile mënu laa njot ci safara. Doomam ja Utbatu ak Utaybatu ñoo doon denc ñaari doomi yonantu bi, Ruqiyatu ak Ummu Kulthum. Ba aaya ji saar wi wàccee, ndeysaanam soxnaam sa dem ca càmmeñam ja di Abi Sufyaan, ndax mbokkam la, ne ko ndax da nga gërëm yonantu bi yàllaam ja di ma xas nga toog di muñ? Lan la muy xas sama jëkkër ba xasaale ma, nga toog di muñ? Mu ne ko lan la? Mu wax ko ko, mu gàddu jaasi moom Abu Sufyaan day xàkki yonantu bi. Fa muy génn buntu këram rek dawaat dugg, ne ko yow ndax da nga gërëm kuyel gëléem loo xam ne fi gémmiñam gi commencé ci suuf xam nañ fi mu commencé, waaye fi mu xem ci kaw kenn xamu ko, mu wan na ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wallaay su ma jógee di xàkk yonantu bi rek mu wan na ma, ndax gis naa loo xam ne kuyel gëléem la, gémmiñam nga yaatuwaay ba xamu nu mu toll, mu dëgmal ma, su ma dawutoon dugg ci kër gi rek mu wan na ma. Foofa nag moom la génn, moom soxna sa di Ummu Jamil, xadu benn tëngëb doj xenu ko, mel ni am pitax muy laf-lafi, ne da koy dóor yonantu bi. Ñëw fekk yonantu baa ngi toog ak Aboubacar ca Kaaba ga, mi ngi jàkkaarloog Aboubacar, yonantu mi ngi dend ak moom waaye gisu ko. Mu ne ko an sa xarit bi? Munu koo gis ndax bët yaa gumba ca saasa, munu koo gis. Ah, mu mujj delluwaat nag di mer lool te taxul mu gis yonantu bi. Bu sëyroon koy ñaawal ne naka lay nagu bët wu gumba di mën a gisee jant. Moom nga dégg mu ne wa aadat xamalatul xatabil fihra wa jaat ka annaha al warqaau yawma jaat gadba taqulu afi misli min ahmad yuqaalu lhijaau fatawallat wa ma ra'athu wa min ayna tara shamsa muqlatun amyaau. Bu seyru yoo koy wax Ca hamsiyam ba, ca baxru xafiifam ba. Su ko defee nag, moom mi mujj na dee dem safara. Keroog xare Badar, bañ bàyyee ko ca Badar, 7 guddi lañ ca tegaat mu génn àdduna. Góom-góom yu nekk ca yaramam wa, ba doon léegi ñu ne cancer la, di xeeñ, boole koog di wàlle, ñëpp daw ko. Ba mu mujj dee, ñemewuñ koo suul. Dañoo mujj fay ay nit ñu ñuul, ñoom lañ mujj fay, ñi mujj taxawal ko ci lu mel ni fekk ma ngay xeeñ lu mel ni ab tabax, jël tabax booba màbb ko ci kaw, mu soppeeku bàmmeelam. Ñu ne noona la mujj muy bàmmeelam, waaye ba léegi ñu ne mujjuñ ko gasal sax am pax. Miir bi daal lañ màbbu ca kawam rek, mu dëggal la yonentu bi waxoon ci moom ci ak toroxtaaneem. Soxnaam sa Umu Jamil, yoon wi daan yonentu bi jaar la daan tuur mbalit, di fa tuur fóotit, di jël ay dég di ko taxani, di ko sotti foofa. Ñu ne moom ni mu teddee, ni jëkkëram ji xamee alal ak ni mu xamee daraja, muy dem di taxani, ñu ne nay rek lay tekki ci moom, moo daan taxanal boppam. Ñu ne tatang mbañeel la ci yonentu bi, moo tax dégg yi mu bëggoon a sotti ci kaw yoonu yonentu bi pour mu jam ko boppam moo ko ci doy. Benn bis mu xenu say wu rëy, xattanut ko, mu toog ci benn doj di noppalu, fa la ko malaaka mi fekk rek seene ko aw benn buum gu dëgër, xerende ko garab gi. Foofa la mujj bakkanam desee fa mu dee. Waaye ndeke loolu lancement la film ba tamit. Boo lëggee bu demee day dugg safara, ñi koy ceene ceen yoo xam ne day jaar ci baat bi ba génne ca suufam, su malaaka ya di ko diri, mu nekk ca muy ñëw ca digg safara. Kon nit ku baax ku ko bañ da nga torox, kenn mënu ci dara, muy ab yonantu, muy ab waliyu. Moo tax gis nga yonantu bi, ku ko bañ toroxtaane dal ci sa kaw, dal ci sa njaboot, dal ci sa soxna, ba dalaal ci sa dëkkuwaay ba. Boo demee tey Makka, duus ya dend ak Kaaba ga ca kaw jàkka ja, ca jàkka ja foofa, ca jumaa yonantu ba foofa, ta moo doon kër Abi Lahab. Kon këram nga sax tey duus la soppeeku, mooy toilette ya. Fu bëri nag toilette yu bëri la nag. Makka lu bëri toilette la ci booy dëgmal jàkka ji, waaye toilette ya féetee kaw foofa mooy doon kër Abi Lahab. Toroxtaane ni mu ko toroxalee nii, ni la toroxalee soxnaam si, toroxal doomam. Doomam ji bi mu fasee ba saar wi wàccee, Abi Lahab dafa ñëw ci ñoom ne leen: du ngeen ma yaakaar yàpp ma, munu leen fee nekkee di njegenaayoo doomi yonantu bi, yonantu bi di ma xas. Doomam ja Utaybatu, ñu ne ak Utbatu, ñoom ñëpp teqali ko ñaari doomi yonantu ba, Ruqiyatu ak Ummu Kulsum. Utaybatu moom yemut ca, dafa fekk yonantu ba mu toog, mu jàllar bi ko, jël yéreem ya xëcc ko ba xotti ko, tafli ko. Yonantu bi ne: yow Yàlla, Yàlla nga xiirtal say xaj ci kawam. Fi la jógee ko dem di tukki jëm Saam. Ñi ñëw ba ci benn place, ñi romb fa benn labbe, mu ne leen: yoon wii ngeen soobu wu bari gaynde la. Abi Lahab nag moom wax waa njëgg ma ne: lu ngeen ma man dimbali leen ma ko sama doom ji. Yonentu bi ñaanal na ko de, te damay ragal ñaan nga dal ci kawam. Yoon wa nag bañ koy soobu daal, ñu ne nañ fanaanal, mënuñoo dëpp, mënuñoo avancer, fañ tëdd di fanaanal rek. Di ko defee ñu jël nit ña wërale ko, jël gay, jël gëléem yañ waroon wërale ko, gaynde yi ñëw, kuñ foon bàyyi la, kuñ foon bàyyi la, ba hegsi ci moom. Su ko defee foofa lañ ko lekkee, moñote ko ba tey kenn gisul bàmmeelam. Kon torox na moom, gasaluñ ko bàmmeel, baayam tamit gasaluñ ko bàmmeel, miir lañ màbbu ci kawam mu nekk di bàmmeelam. Kon ku bañ yonantu bi da nga torox. Moom moomu moo tax kon saar waangoog Makka la wàcci. Saar wi 5 aaya la, 20 baat la, 70 xaraf la ak 7. Yàllaa ngi ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Tabbat, yàlla na torox, yaddaa abi lahabin, ñaari loxoy abi lahab ya, waaye jëmm ji lépp La ca namm waaye wa tabba torox na sax de. Arab day waxee loolu ahlakahu laahu wa qad ahlaka. Kon gis nga ko, première jumla ji ñaan la, ñaareelu jumla ji ixbaar la. Muy mu ne nu may toroxeeg li ma xam ci xalal yépp. Yàlla nag ne maa ax naa jëriñut xanu walis ko maaloo alalam ja, moo xam jam donnoo ca baayam du ko jëriñ dara, wa maa kasaba ak lim fàggu ci xalal ak ci njaboot du ko jëriñ dara. Su ko defee nag sayas laa xal si naa njaar naaran safara zaata lahabin bay borom ak jaxal, mooy tàkk-tàkkal yu àndut ak saxaar. Kon mooy Abi Lahab, moom tamit mooy zaata lahab, fa lay mujj. Su ko defee wamraatuhu ak jabaram ja bu ko mooy Ummu Jamil, mooy kan? Mu ne xamaalatal xatabi, danaa jagleel aw ŋàññi xenu xaa koon matt ma, xenu xaa koon dëgg ya. Su fekkee da nga koo def maanaam muy fexal joo maf'ul moo xam ne dañoo xasaf fexal ja nekk luñ jagleel ci ŋàññi, bu la neex nga def ko muy xaal. Xamaalatal xatabi mbir mu muy nekk xenu xaa koon dëgg ya di ko je teg ci yoon wi yonantu bi di jaar. Li mën a xam daal xablun buum fii min masadin gu bàyyee ko ci guñu raw fii jiidiha aji nekk la ca mbir mu muy nekk ca loosam wa ñu ko koy xëcc ci digg safara. Jumla ji jumlatul xaaliya bu ne nga ne fii jiidiha mbir mu muy nekk ca loosam wa xablun buum min masadin. Masad mooy buum goo xam ne dañ koo raw. Kon lii la Yàlla tëkkoo Abi Lahabin, tëkkoo ko soxnaam sa di Umu Jamil. Boo demee Ibnu Abbas mu ne masad ceen la guñu goo xam ne weñ la, si weñ lañ ko ràbbee, 70 xasabu lay doon. Su ko defee nag dana ca dugg, bu seen nga duggee ca moom day génne ci ca duburam ba gannaawam nga. Su ko defee nag lépp dajee ca doqam ga. Bu ko defee nag ñi ko koy xëcc mu jëm safara. Ñii ne nag masad daal xablun min liifin. Su ko defee nag ndax buum googa di guñ diggee liggéey ci xànc ak tàndarma moom la daan jël, dañ daan ke taxan di ca xeew matam ma. Moo tax loola tamit ci lañ koy xeewee ba muy génn àdduna, boo ëllëgee ci lañ koy xeewee tamit ci biir safara. Kon looloo tax ñoom ñi firee masad bi ci buum googu nga xam ne moom la daan def. Lu ca mën a am, sóoratu Lahab a ngoog, Màkka la wàcc ci Abi Lahab, noonab Yàlla bu bon boobu. Moo tax loo baax baax Yàlla nattoo la mbokk yu bon loo mënul dara. Loo baax baax boo xamul sens Yàlla nattoo la doom yu bon yoo mënulul dara. Mënoo baax a baax ba mel ni Aadama, Yàlla nattoo na ko doom ju mënulul dara muy Xaabil ma rey Haabil, nekkoon agresseur. Mënoo baax ba mel ni Noox, Yàlla nattoo na ko soxna su bon mook Luut ci diggante waaxilatu ak waahilatu, nattoo ko doom ju bon muy Kanaan. Yonentu baa ngi nii moo gën ci mbindeefi Yàlla, Yàlla nattoo ko mbokk yu bon, nattoo ko bàyyi tax yu bon yoo xam ne mënalul leen dara. Boo jëlee bàyyi taxam yaa Abbas moo ci gëm ak Xamsatu. Demeet Abu Taalib dafa am werante. Li ëpp ci ulamaawu siira yi dañ ne ci kéeféer la dee. Imaamu Suyuti yu lam ca waxoon, waxoon naa la ko bañ ca eggee.